Yunus Makka la. Nee na fa in kunta fi shakkin, ñaari laay wala yett ya moo ci jóge Madina. Am na itam ñu ni minhum man yuminu bi wa minhum man laa yuminu, Madina la. Li ci des lépp kon saaru Makka la. Ku ko jàngit daal di xam ni saaru Makka la, insha Allah. Ndax mawduuci kalaamam ak ay asalibam, saari Makka yi dañu koo nirolewul ak yu Madina yi. Alif laam ra, Allahu alam bi muraadi. Tilka yooyu aaye ayatul kitaab mooy aayu bokk ci Alquran alxakimi bu ñu xerañee. Akaana linnaasi ajaban, est ce que waa Makka dana nekk lu ñuy yéem moos? An awxaynaa, sunu waxyu gunu waxyu, ila rajulin minhum, jëm ci benn waay ci ñoom. Est ce que waa Makka loolu kéemaan la bu ñu war a yéem, defe ni du mën a nekk? Ndax sunu waxyu benn waay ci ñoom, akaana linnaasi ajaban, loolu dana doon lu waa Makka di war a yéem. Nan lañu ko yónnee min baynina? Ñu tey yónnee wuñ ko lu dul ni ko an anziri naasa, waaral nit ñi, ragal loo leen seen ëllëg, ragal lool yéefar yi mbugal. Wa bashir alladina amanu, nu ni ko bégalale ñi gëm ni anna lahum qadama sidqin, am nañu dawal bu baax, inda rabbihim, fa seen boroom, maanaa yool bu rafet bu ñu dawal fa seen boroom am nañu ko, te mooy seen payu jëf yu baax. Yooyu la yonent di dikke, xupp yéefar yi, waar leen, bégal jullit ñu nangu ñee topp, sawar loo leen. Loolu bishaara ak nidaara mooy yaari paar yi nga xam ni yonent bu dikk fokk mu yor yaari yooyu, yaari service. Nidaara gi mooy jàqaloo ki doon bëgg a dëng, bishaara geet mooy sawarloo ki doon bëgg a jub. Qaala, wax alkaafiroona, yéefar yooyu waa Màkka, inna haada, ni ki lii alquran ji nga xam ne moo làmboo yii nu wax day, la sixrun, ak njabar la, mubiinun, gu bir. Am na ñu jàng la saaxirun, kon haada ji ma ngi dellu ci yonent bi koy wax. Inna rabbakum, ni ki seen boroom, Allahu mooy Yàlla, alladi xalaqa alsamawati wal ard, moo bind asamaan suuf fi sittati ayyaam, ci 6 fan, lu tolloog 6 fan ci dayob 6 fani àddina. Su fekkoon muy ba jant ak weer di am, nu di ci mën a natt guddeeg bëccëg, kon dana mat distance wu ci waxtu 6 fan. Nee na bu ko sooboon ci xef ak xippi la koy bind, waaye moo ko binde noonu xamalaale ci jaam yi teeylu ci la ñuy def. Summa stawa ala al arsh, gannaaw ga mu daldi yamoo ci kaw arsh, istiwa ba yelloog jëmmam. Ci kooku ci mutashabihaati Qur'an la bokk. Istiwa dañu ko gëm, xam nanu nu muy demee fi nit, waaye kayfiyaam fi Yàlla nag mënuñu ko xam, ndax jëmmu Yàlla, xaqiqa jëmmu Yàlla mënuñu ko xam. Yudabbirul amra, mooy doxal mbiri bindeef yépp. Ma min shafiin, amul kenn kuy rammu kenn, illa min baadi idnihi, lu dul ci gannaaw bu ko Yàlla joxee ndigal de. Ñoom ñoo doon wax ni xeram yi dana leen ramm, Yàlla ni ah, kuy ramm ku Yàlla joxul ndigal de amut. Zalikum, seen loolu, kooku bind seen loolu di doxal, Allahu rabbukum, mooy Yàlla mii seen borom, faabuduhu, kon wéetal leen ko ci jaamu. Afala tadakkaroona, te ngeen waaru ni ko bindul, yorul mbir waree su ko ja.
Ilayhi, ci moom dong la jëm, marji'ukum, seenug dellu, jamii'an. Ci Yàlla dong la seenug dellu jëm, yéen bindeef yi. Moo tax mu dawal ilayhi, ilallahi. Waadallahi xaqan, loolu Yàlla moo ko daale daalu dëgg boo xam ne du rate. Waada Allahu zalika waadan xaqan. Kon waadallahi, waadallahi maf'ul mutlaq la. Waada Allahu zalika waadan xaqan, waadallahi xaqan, mu nekk daalu dëgg bu Yàlla daale ni fokk jaam yépp ci moom la ñuy dellu si, mu fay leen. Innahu, wër na ni moom Yàlla, yabda'u alxalqa summa yuciidu, mooy tàmbali bindu mbindeef yi yoon wu jëkk, mooy baamu yoonu ñaareel ci gannaaw bu leen fu ak ñàkk am gaaree ci dee, moo leen di bind bindu ñaareel ci dekkal. Kon yabda'u alxalqa summa yuciidu, moo tàmbali bindu mbindeef bi yoon wu jëkk, moo ko delloo bindu ñaareel ci dekkal.
Loolu li yajziya, ngir mu fay nag bu dekki amee, alladina amanu wa amilu salihat, mu fay ñi gëmoon Yàlla, daan jëfe-jëf yu baax ni Yàlla santaane, mu fay leen bil qist, ci fay gu maandu goo xam ni du wàññi seen yiw, du yokk seen safaan. Walladina kafaru, ñi nga xam ne dañu weddi nag ñoom Yàlla, lahum sharaabun min xamim, danañu am ci xeeti mbugal ca safara naan ndox mu tàng mu jot yamukaayu tàng di bax, moom la ñuy naan foofale. Loolu xeet la ci xeeti mbugali safara. Wa azabin alimin, ak mbugal, beneen xeetu mbugal, azabun alim mu metti, li anna al atfa yaqtadi al mugaayarata. Lahum sharaabun min xamim, mu teg ca ak wa azabun alim. Azabun alim bon beneen xeetu mbugal la, ndax lii xeetu mbugal ci safara, la hawla wala quwwata illa billahi, sedda nga ca zamharir, ba tey am ay jiita ki jaan, ay xeeti mbugal Yàlla rek moo ko xam, ak sharaabu xislin. Mbugal moomu bi maakaanoo, ci sababu lañ nekkoon, yakfuruuna, daan ko weddi, loolu moo waral mbugal boobu. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne jaala shamsa, moo def jant, diyaan, muy boroomug leer gu foor, wal qamara, mu def weerit, nuuran, mu dig leer. Daw u ak nuur ñoo yëpp leer la, waaye nag daw u moo gën a foor, moo tax mu jox ko jant, nuur moo jox ko weer. Ànd ak mën nañu ni nooru shams, mën nañu ni daw ul qamar, waaye daal daw u bu dendeeg noor dañuy daal di yëg ni moo gën a yànj. Wa qaddarahu, moo nattale doxu weer woowu, manazila, ay manzil, manazil, ay fenkukaay yoo xam ni ci weer wu ne 28 dana ca fenk, làqu la ca des, muy ñu naan ñu di ko tudde xëytel weer. Loolu Yàlla moo ko def, xikma bu rëy nga ca. Tudd na ni moo ko def li taalamu, ngir ngeen mën a xam, adada sinina, li mu at yi, wal xisaaba, ak reglek doxu jamono. Kooku nag weer woowu mu sàkk, mu léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg du feeñ. Ah, loolu xikma bi Yàlla la boo xam ni nit dana jaam dana ko ci jariñoo, ndax sunu bàyyi woon ak jant bi weer amut, kon bu demee ay fan rek dootuñu xam nu adat bi fu lim bi toll, dat yi fu mu toll, ndax bëccëg ak bëccëg ñoo niroo. Waaw, kon su weer amul woon, balay am 100 bis kenn dootu xam ban weer lanu waroon a toll ak ban jamono lanu waroon toll. Dati jaamu yi niki weeru koor dal di réer ak tabaski, aywa, dati muamala yi niki weer sàngam la ñuy fay bor ba dal di réer. Waaw, kooku kon boole gi mu ci boole weer wi mu ànd ak jant bi, mel ni ki aiguille bu montar bu ndaw bu ànd ak bu mag, bu ndaw bi di dox maanaam minute yi ak seconde yi, bu mag bi di dox heure yi. Kon jant bala kon noo mën a xam xisaabu jant, kon at may jeex ba jant bi du për ci ku jëm jëmaat mi, nu daldi xam ni déwén jot na. Waaye nag xikma Yàlla boole koog weer wi juyante googu, xikma bu rëy ngi ci, sunu njëriñ a ngi ci. Li taalamoon, ngir ñu mën a xam, adada sinina, li mu ati, wal xisaaba, kalkinu jamono. Maa xalaqa allahu zalika, Yàlla bindul loolu mu wax ci jant ak weer boobu, illa bil xaq, lu dul mu làmboo dëgg, maanaa bind ko abasan, déedéet. Yufassilu wala nufassilu, ñaari njàngin. Yufassilul ayaati, day biral aaya yi. Tafsil day nekk maanaa tabyin, day biral laaya yi, maanaa aayay alquran, li qawmin, ñeel aw nit ñoo xam ne yaalamuuna, danañu ko xam. Yàlla aayaatami, alquran aayaati Yàlla la, maxluqaatam yëppit ay aayaam lañu. Ndax aayatu mooy alaamatu ala wujudi alxaaliqi wa ala qudratihi wa iradatihi. Lu ko mën tegtale aaya lañu koy wax, bu dee aaya alquran ju wàcc.
Wala beneen jëf bu Yàlla def, loolu aayaat la. Wa fi kulli cheyin lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Inna fi ixtilaafi lleyli wa nahaar, nekk na ci juyoonte guddeeg bëccëg, ci bii dem bii dikk, yokkuteeg bii ak wàññikoom, dégg nga, di yokku bëccëg bi yokkoo ko wàññiku, guddi gi yokkoo ko wàññiku, bu ci dem moroom ma ñëw. Loolu nekk na ci ixtilaaf wute googu. Wa ma xalaqa allahu fi samawaati, ak li nga xam ne Yàlla bind na ko ci asamaanam ci mbindeef, muy ay malaaka wala jant ak weer ak biddéew ak leneen. Loolu day wal ardi, ak li mu bind ci suuf, ci moo xam ay xayawaan la wala yu dul xayawaan, ni ki ay xeer ak ay géej ak lu ne ak i garab. Nee na nekk na ci yooyu Yàlla bind ci asamaan yi ak suuf la ayatin, ay xeeti tegtal yu bare, dalalaat, dégg nga, yu tegtale kàttanu Yàlla. Waaye nag ku muy tegtal? Li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yattaquuna, danañu ragal Yàlla di ko gëm. Amaaka ko xasa weddi, loolu dara mënu koo andil aaya, ndaxte ñoo koy jariñoo. Waar ga ca ne ba xam Yàlla, ba suufeel sa baat, toroxlul ko, nangul koo jaamu, kooku ñooy loolooy njariñ li, te nag ñi gëm a koy jariñoo. Moo tax mu mel ne ñoom dong lañu ko jox. Inna fi dalika la aaya li qawmin yattaquun, ndax ñoo koy jariñoo. Ñi nga xam ne laa yattaquuna wa humul kuffaar, aduñ ko jariñoo. Moo tax waxuñu ni ñu ni kon ñii gëm tey ragal Yàlla ñoom lañu ko defal. Inna alladina laa yarjuuna liqaana, wër nañ ne ñi nga xam ne duñu yaakaar, maanaa duñu gëm ni danañu dajeeg nun ëllëg, ma ndaxte gëmuñu dekki, dañu ni dund genn la, in hiya illa xayaatuna dunya rek. Kooku waradu, te ñu kontaan, bil xayaati dunya, ci dund àddina doy na leen sëkk, remplacé nañu ko alaxira, ndax li weddi nañu alaxira. Kon ñoom dundu àddina rek lañu remplacé. Watma annu biha, te ñu dal ca bu baax ci seen àddina, mu doy leen, sedd seen xol. Walladina, ñi nga xam ne hum ñoom xaafiloona, ñu sàggan lañu, an ayatina, walis sunu aay yi nga xay ne mooy dalilu waxdaaniya, laa yatafakkaruuna fiha. Ñooñu, ulaika, ñooñu, mawaahum, seen palaasu nekkukaay ëllëg moo di annaar, safara, bima kaanu yaksibuuna, ci sababu lañu fàggu woon ci ay bokkaale ak moy Yàlla, moo leen indil dëkk safara googu. Inna alladina amanu wa amilu salihat, war na ni ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla gëm gu mat, tey jëf-jëf yu baax yi lañu mën lépp, ñooñu yahdihim, dana leen gindi, rabbuhum, seen boroom, bi imaanihim, ci sababu seen ngëm ga taxaw ñuy def yu baax yooyu. Nee na dana leen defal leer goo xam ni danañu ko gindikoo yowmal qiyaam. Dégg nga, moo tax leer googu ñu di ko ñaan: rabbana atmim lana nuurana, Yàlla na nga nu mottalil sunu leer, nu bañ a niroog munaafiq yi nga xam ni seen leer day dem ba ñu defee ni ñu ngi leeru, leer ga fay, ñu des ci fi tuxyaanihim yacmahuun. Tajri, day daw, min taxtihim, ci seen roni kër ya, al anhaaru, ay dex yi nga xam ni moom la Alquran nettali, fi jannaati naim, ca ajjanay xéewal ya foofa la. Dacwaahum fiha, seenu ñaan mbaa nga seen woote foo, maanaam seen càkkutéef ak lépp lu ñu xeemeem ba bëgg ko, lañu koy sàkkoo benn baat la: subhaanaka allahumma. Fa ida ma talabu xaadir indahum. Suñu ne subhaanaka allahumma, lañu doon wut dal nay teew lu mu fi seen kanam. Kon seen ñaan mbaa seen woote lépp mooy subhaanaka allahumma. Wa taxiyatuhum fiha, seen nayoonte ba ñu nayoonte ca aljanna mooy salaamun. Malaaka yet loolu la ñu deen di nayoo: wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum bima sabartum. Kon nag salaam mooy nayoonte jullit yi ci àjjana, mooy seen nayoonte fiyet ci àddina.
Salaamun wa axiru daawaahum, lay mujj ci seen ñaan mooy an alhamdulillahi rabbil alamin, ndax la ñu doon wut day daal di am fa saasa. Su ko defee la ñuy mujj nag ñu ni alhamdulillahi rabbil alamin, cant daal Yàllaa ko moom, moom mi boroom mbindeef yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana xuppe yéefar yi mbugal ëllëg. Léeg-léeg ñàkk ko gëm tax ñu di ko soññe naan ko waaw na ñëw nag, yàgg nga ko wax di na dikk. Loolu mooy yastaajiluunaka bil azab wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Moo ne dañoo xamul, waaye benn bisu mbugal bi day mooy gën a yàgg fi ñoom 1000 at yi ñuy wàññi de, ndax taraay ga mooy tax dana yàgg fi ñoom yàggaayu 1000 at. Mu teg ca ni ñooñu ñuy gaawtoo mbugal naan ko loo ci yéexal teemu ñëw léegi. Walaw yuajjilu llahu linnaasi charra, su fekkoon Yàlla day gaawalal nit ñi, gaawal leen a andil aw hay, istijaalahum bil xayri, comme ni ñuy gaawtoo lu baax ni ñu koy yàkkamtee, su leen ko Yàlla doon yàkkamtil mbugal ba gaawale leen ko, kon day la qudiya ilayhim ajaluhum, kon ñu sotal seen datu mbugal, sotalal leen ko léegi fi saasi, dégg nga. Waaye nag Yàlla moo leen yandaxtal, moo leen teeylu ba ci xikmaam ba la mu ca soob, imma an yuadibahum wa imma yatuubu alayhim. Benn mu yandaxtal leen ba la cay mujj sax yërmandeem dab leen ñu faf tuub texe, wala coobareem ak si mu bugal leen fii ci àddina, wala mu baleen ba alaxira. Fa nadaru alladina laa yarjuuna liqaana, nu daldi bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom gëmuñu ni danañu dekki dajeeg nun, ñu baleen fi tuxyaanihim ca seen bew ga, yaamahuuna ñuy tañaxu, yataxayyaruun, ama attaxayur. Wa ida massa al insaana, bu fekkee ni nit, te luñ ci jublu fii ne mooy kaafir ki weddi Yàlla, ida massa al insaana addur, su ko ak lor dare, feebar la wala ñàkk, daana mu ñaan nu. Nit bu jàqee rek xelam dem ci ñaan Yàlla, daal di gëm foofu gëm gu ko jëriñagul dara. Mu dal nuy ñaan li jambihi ca na mu tëdde ci wetam, aw qaa'idan, wala bu fekkee ma ngi toog ma ngay ñaan, aw qaa'iman, wala su ko fekkee taxaw ma ngi ñaan. Nit bu xasee jàq day ñaan fi kulli xaal, fu mu toll. Falamma kashafna anhu durrahu, ba nu dindee ak loram mu tàqalikoog moom nag, marra mu daal di continué waat ci kéefaram. Ka an lam yad'una, mel ni musunoo ñaan, ila durrin massahu, jëm ci nu wujjil ko lor gu ko laaloon, day mel ni musunoo ñaan nu dindil ko genn lor. Kadalika, naka noonu, naka loolu rafete fi seen xel te seytaane moo leen di rafetal loolu, naka noonu zuyyina la ñu rafetale la lil musrifiina ñeel way ëppal ñi te ñooy ñu bokkaale ñeeg Yàlla, noonu la ñu ne leen rafetale maakaanu yaamaloona li ñuy def, fara awhu xasanan. Te kon say muzayyin mooy seytaan moo leen rafetalal lu ñaaw ba ñu gis ko ci rafetaay, defe ni rafet, te mooy loolu ñuy def. Wala qad ahlaknaa, walaay alagoon nanu alquruuna ay xeeti nit, ay umam, min qablikum la leen jëkkoon, yaa ahla Makka. Saar bi makkiya la, kon xitaab bi jëm ci ñoom. Ñu leen fi jëkkoon, lamma zalamu, ba ñu tooñee seen bopp ci kéefar bokkaaleeg Yàlla. Wa jaa'athum, te fekk dikkaloon na leen rusuluhum, seen yonent ya Yàlla yónni woon ci ñoom. Yonent yi dikk nañu bil bayyinaati ak ay dalaa'il, dalil yu wóor yu tegtale ni dëggu nañu ci woote risaala. Wa ma kaanu li yu'minu, taxut ñu nekk di gëm ñoom yéefar yooyu, gëmaluñu seen yonent yooyu. Kadalika, naka noonu nañu alake woon ñooña nag, najzi la nuy faye alqawma almujrimin, ay gaay yi nga xam ni ñu ami footu kéefar lañu, te kon waa Màkka ci ñooñu lañu bokk. Summa jaalnaakum, gannaaw ga nu def leen yéen waa Màkka, xalaa'ifa, ngeen di ay ñu wuutu gannaaw umam yooyu ñu alagoon, fil ard, ci suuf.
Min baadihim, ci gannaaw ñooñu seen moroomi kéefar yi ñu alagoon yooyu. Linanzura, ñu wutal leen fi pour nu seet, kayfa taamaluuna, nan ngeen di defe yéen. Moo ndax da ngeen di def la ñooña defoon ba yelloo mbugal ma leen dikkaloon, wala da ngeen leen ëpp chance topp yonent bi ba mucc ca mbugal yooyu. Wa ida tutla alayhim, suñu jàngee ci ñoom ayatuna, sunu aay alquran, bayinatin, mu nekk aay yu feeñ, yu leer, yu wóor. Qaala, wax, alladina laa yarjuuna liqaana, gaa ñi nga xam ne duñu yaakaar a dekki di dajeeg nun, gëmuñu ko, laa yaxaafuuna albaasa, ñu ni iti bi qur'anin gayri haada, andil jeneen alquran ju bokkut ak ji, amma ji nun gëmuñu ko. Na nga andi jeneen alquran joo xam ne duñu ca dégg ngay xas sunu xiram yi ak, waaye ji alquran, andil alquran soo bëggee ñu gëm ko judul ji. Aw baddilhu, la nga soppi ko, wecci ko. Na nga andi jeneen alquran joo woote ne Yàllaa ko wàcce, joo xam ni li nekk ci ji du bokk ak lay ne ca yooya. Aw baddilhu, wala sax boog nga soppi ko yow léegi, wax lu nu mën a dégg nu gëm la. Qul, waxal ni leen, maa yakunu lii, yellut ci man, jàppandiwut ci man sax, an ubaddilahu, ma di ko weccar, di ko soppi, min tilqaa'i nafsi, ci sama côté bopp. Kooku mënuma ko, mënuma soppi alxuraane Yàlla ji man ci sama côté bopp. In attabi'u, duma topp lu dul, illaa maa yooxaa ilay, lu dul li ñu wax yu ci man, sotti ma ko mu jóge fa Yàlla rekk laa mën a topp. Inni axaafu in asaytu rabbi, man maa ngi jàq su ma moyoon sama boroom, bëgg lu leen neex ba jéem koo soppi, maa ngi cay jàq adaaba yawmin azim, mbugalu bis bu garaaw bu foor, te mooy yowmal xiyaam. Kon loolu laay ragal, moo tax man duma ko jéem a soppi. Qul, waxal ni leen, law shaa Allahu, su fekkoon Yàlla moo soob, maa talawtuhu aleykum, kon duma jàng koon alquran yi ci yéen. Su sooboon Yàlla, kon duma ko jekki di jàng tey ci yéen, kon Yàlla du ko wàccee ci man. Wala adraakum bihi, te kon duma leen koy xamal tey sax. Dégg nga? Kon bu sooboon Yàlla duma jàng alquran, duma leen ko jéem a xamal, ndaxte li leen war a doy ni looloo am. Faqad labistu, waaye saxoon naa, yàggoon naa, fiikum, ci yéen, umuran, ak dund gu yàgg, 40 at yoo xam ne wenn xaraf musu leen dégg ma woote ko jëme ci, wala ma jéem koo feeñal. Loolu rek ci ngeen waroon a xam ne su ma xëyee gannaaw 40 at naan leen Yàlla wàccee lii, loolu day waroon ngeen ko mën a gëm. Su ma ko doon fent, fentoon ko ba may ndaw. Faqad labistu fiikum umuran min qabli afala taqiloon, te ngeen xelu ni ki ko fentul ba passé 40 at dootu xëy di ko fent jële ci boppam rek. Faman azlamu, amul kenn ku gën a tooñ, mimman iftara ala Allahi kadiban, ci kuy fental Yàlla ay fent tey ko, bi nisbati sharik ilayhi, naan Yàlla diw Yàlla la, diw Yàlla la. Aw kadaba bi ayaati, wala muy weddi aaya Yàlla yi di Alquran. Innahu, moom day li wóor mooy, laa yuflixu, du texe mukk, almujrimuuna, way bokkaale ñeeg Yàlla. Wa yacbuduuna min dunillahi, ñoom nag dana ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, maa laa yaduruhum, loo xam ne du leen lor suñu ko jaamuwul, wala yanfauhum, du leen mën jëriñ dara buñ ko jaamoo. Loola lan la? Mooy ay xéram. Wa yaquluuna, te ñuy wax ànd ak loolu naan, di waxal xéram yi naan, haulaai, ñii xéram yi la ñuy wax, shufaauna, ñooy ñanuy rammu, inda Allahi, fa Yàlla. Ñoom ndax nangu nañu ni Yàlla am na, kooku gaa xam nañu ko, werante bi jëmu ci. Wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Xamoon nañu ni Yàlla mooy buur bu mag bi bind asamaan ak suuf. Problème bi mooy fas gi ñu fas ni jaamu leneen lu dul moom ci suuf dana jëriñ fa Yàlla. Loolu kay ci la kéefar gi nekk. Qul, waxal ni leen, atunabbi'uuna Allaha, ndax da ngeen bëgg a xabaar Yàlla, bi ma laa yaalamu, ci loo xam ne Yàlla moom du ko xam, fi samawaati wala fi l ardi, te Yàlla lu mu xamul ci asamaan yeeg suufam yi mooy la fa amul di, te la fa amul it xam na ak ñàkk amam, la fa am xam na ak amam ndax moo ko def, la fa amul xam na ak ñàkk amam. Kon na ngeen ko fi bëgg a xabaare leneen lu mu xamul, te Yàlla lu mu xamul fi barab moo fa amul. Lu mu xamul nekkam fi barab, Loolaa nekkut fa barab ba. Ngeen bëgg a xamal Yàlla nag lu mu xamut ci asamaan yeeg suuf, loolu ngeen bëgg, est-ce que loolu mënul nekk? Subhaanahu, jombale naa Yàlla ngeen di ko xamal lu mu xamul woon. Wa taala, jot na dayob kawe, amma yushrikuuna, passé li ñuy bokkaaleeg moom, loolu Yàlla passé. Taala sifatu mubaalaxa. Taala ndekoon nu yem ci ala kawe na rek, dëgg la, muraadifam la, waaye nag siixatu tafaala moo gën a foor siixatu faala rek. Wa maa kaana naasu, nit ñi nekkuñu woon, illaa ummatan waaxidatan, lu dul wenn xeet, bokk jenn diine, te mooy diiney lislaamu cosaan, tawxiid. Ne nga tàmbalee ca Aadama ba ci Noox, diiney tawxiid a amoon. Dégg nga, am nañu ni tàmbalee ci jamono Ibrahim ba ci Umar ibnu Luxay. Umar ibnu Luxay mi nga xam ne baxaral baxaa'ir wa sayyaba sawaa'ib. Amr ibnu Luxay arab la boo xam ne moo jëkk a sànk arab yi, sànk gu siiw, moo leen jëkk a tracé diiney kéefër. La ko jiitu woon, nee nañu diiney shirk amut woon. Nekkoon nañu di benn diine, shirk amut woon. Faxtalafu, gannaaw gi la ñu wuute, ñii sax ci seen wéetal, ñii weddi. Walaw laa kalimatun, su dul woon benn kàddu boo xam ne sabaqat, jëkkoon na, min rabbika, ci sa boroom, te mooy pay gi da koy yéexe, pay gi umuman da koy yéexe ba yowmal qiyaam. Boobu kàddu bu jiitu la, te walan tajida li sunnatillahi tabdilan, Yàlla kàddoom laa mubaddila li kalimaati. Su xasee ni mbugal mi yowmal qiyaam la, kooku mbugalu am ba foofa lay dikke, fa lay paye jëf yi dëgg-dëgg. Addina léeg-léeg mu bugal fi waay rek, waaye payug jëf yëpp yëpp yowmal qiyaam lay dikke. La qudiya, nee na bu dul woon baat bu jiitu, te mooy dana yéexe mbugalum pay yi dëgg-dëgg ba yowmal qiyaam, kon la qudiya baynahum, ñu àtte woon seen diggante léegi ci àddina, fi ma fiihi yaxtalifuuna, ci li nga xam ne ñoom coocu la ñu nekk di wuute ci diine. Te kon mooy àtte gi mooy bugal yéefar léegi. Wa yaquluuna, dañuy wax ñoom waa Màkka, lawla unzila alayhi aayatun min rabbi, te woon ñoo wàccee ci moom aaya pro bu mën a tegtale ni dëgg la li muy woote, ni ñu daan defal yonent yi. Am na yonent bu ñu joxoon naaqa ni ki Saalix, ku ñu joxoon asa ni ki Muusa, ak yeneen ak yeneen. Teew ndax yooyu lanu jàpp ni mooy aaya yi mu yor du aaya. Faqul, waxal ne leen, innamal xaybu, xaybu nekkut lu dul indallah, xaybu fa Yàlla rekk la nekk di li nga xam ne jaam mënu koo jot, mënu koo xam, mënu koo kii, kooku fa Yàlla rekk moo ko xam. Te aayaat yu ñuy wàccee ci xaybu Yàlla la, kon kenn du ko mën andi lu dul moom Yàlla. Man jotal rekk moo ma war. Fantadiroo, kon xaaru leen mbugal mi ngeen gëmul, xaaru leen ko. Inni manit ma xaaru maakum, ànd ak yéen, minal muntadirina, bokk ci ñi koy xaar. Wa ida azaqna annaasa, bu nu mosalee nit, te mooy yéefari Màkka yi tey masalan, suñu leen mosalee rahmatan, yërmande Yàlla, taw dikk ak naataangeel jamono, min baadi darraa, ci gannaaw lor gu tar goo xam ni bekkoor la woon, boo xam ni masathum, taroon na ci ñoom. Bu loolu amee xéewal, ida lahum, noona ñoom fa saasa ñeel na leen makrun, pexe yu bon, fi ayatina, ci sunu aaya yi, di ko mokkee ka weddi. Qul, waxal ni leen, moo na allahu asra'u makran, Yàlla moo gën a gaaw ci payub seen makru yooyu, Yàlla moo gën a gaaw pay ci bu ko soobee. Inna rusulana, ni ki sunu yonent yi nga xam ne ndaw yi Yàlla yónni ñoo di malaaki alxafaza, ñi yaktubuuna, dañuy bind maa tamkuruuna, seen pexe yu bon yooyu ngeen di fexe weddi, malaaka yee ngi koy bind. Huwa alladi yusayirukum, Yàlla mi ngeen di weddi de, yu ngeen di bokkaale, mooy ki nga xam ne yusayirukum, moom moo leen di jaarale, moo leen di doxal, fil barri, ci jéeri ji, wal baxri, ak ci géej. Seen ñi ngi surakaaw yi kenn mënu ci, kenn defu ci loolu. Xatta ida kuntum, ba tàng ba ngeen di nekk, fil fulki, ca gaal yi, ca géej gi, gaal yi, Fulk mën na nekk jam'u ni ki fii, mën na nekk mufrad. Fulk di maanaa genn gaal, fulk maanaa ay gaal yi. Wajarayna, te gaal ya daw, bihim, ànd ak ñoom doom aadama yooya, bi riixin tayibatin, mu dawe ngelaw yu neex, ndax ngelaw yi rek la gaal yi daan dawe bu jëkk la jëkk moteur yi. Wa farixu biha, ba ñu kontaan ca gaal ga ak xelam wu neex woowu. Jaatha, dikkal leen, riixun aasifun, gelaw bu riddi bu am doole bu rëng-rëngee gaal gi. Wa jaahum, dikkal leen, almawju, duus yi, min kulli makaanin, jóge côté bu ne. Njàqare juddu. Wa zannu annahum, ñu daal di jàpp ni ñoom foofu kat uxiita bihim, nar nañu leen peeg ak mbugal foofu, ñu tiit. Bu boobaa daawu llaha, ñu ñaan Yàlla, muxlisina lahu diina, ñu di ko sellalal seen diina jooju nga xam ne mooy ñaan. Ñu sellalal ko Yàlla, jagle ko moom dong la ñuy ñaan foofa. Dañuy dal di fàtte leneen lu dul moom. Ñu naan ko: la in an jaytana, wallahi soonu musalee, min haadihi, ci tiit yi leen nu nekk tey, lanakunanna, dana nu bokk faw, min ash-shaakirina, ci ji lay sant, ñi nga xam ne dañuy jàpp ni yow dong yaa mat a jaamu, kon dana nu ci bokk. Waaye lu am? Falamma an jaahum, ba mu leen musalee ba ñu agsi ci jéeri, idaa hum, noona, yabxoona, ñoom noona fasaasa ñoom, yabxoona, ña nga continuer di bew, fil ardi, ci suuf, bi xayril xaq, ci lu dul dëgg, te bew gi mooy bokkaaleeg Yàlla, ca la ñuy continuer. Yaa ayyuha nnaasu, kon yéen nit ñi, inna ma baxyukum, seen bew googu nekkul day, ala anfusikum, lu dul seen bopp, yéen lay war rek, bàkkaar ba ci yéen lay dellu. Mataa alxayaati dunya, da ngeen di xéewlu xéewalu àddina rek, qalilan, te loolu néew la. Summa ilayna marji'ukum, gannaaw ga seenug dellu ci nun dong lay jëm si, laa ila gayrina, ci nun rek lay jëm si gannaaw dee. Te kon fa nu nabbi'ukum, dana nu leen xamal foofa ci wàllu fay leen, bi ma kuntum taamaloona, lii ngeen def dana nu leen ko xamal bu boobaa, maanaa dañu leen koy fay bu boobaa, mu wër leen. Innama masalul xayaatu dunya, dara du melow dundu àddina bii ngeen ne, kama in, lu dul ma ngi mel ni ndoxu taw moo xam ne anzalnaahu min assamaa, noo ko wàccee ci asamaan, faxtalata bihi, ba jaxasoo ca, ci sababu ndox ma tax na jaxasoo na, nabaatul ardi, xeetu gàncaxu suuf yépp, ku nekk ak meloom, rabbaloo nañu sëq jëm kaw. Mimma yaakulu naasu, ci li ci nit ñi di war a lekk ci xeeti gàncax, wala naamu, ak yi ci jur gi lekk yépp rabbaloo jëm kaw ci ndox moomu. Xatta ida axadat al ardu zuxrufaha, ba suuf àgg na ci jot dayob rafetam, jàpp na taaram, mu mel ni ki suuf jëmm la joo xam ne bu bëggee kii day jël séram yu rafet di sol. Xatta ida axasat, ba jël al ardu suuf, zuxrufaha, taaram, bahjataha min an nabaat, wa zayyanat, te mu taaru nag ci ay fleur yu rafet ak yooyu. Wa zanna ahluha, ba waa suuf defe ni sax, annahum qaadiruuna alayha, am nañu kattanu nag jariñoo ko, jekku nañu ci amal njariñ li ci ne ci meññat. Wolowu ñu lu dul ataaha, dikkal ko, amruna, sunu. Noonu nufassilul aayaat, noonu lanuy birale aayaat yi, li qawmin, ñeel aw nit, yatafakkaruuna, ñoo xam ne danañu xalaat. Wallahu, Yàlla, yad'u, mooy woote, ila daari salaam, jëm ci këru mucc ga, mooy aljanna. Bi mu wootee jëm ci ngëm, booba la woote jëm aljanna, ndax ngëm mooy sababu dugg àjjana. Wa yahdi man yashaa'u, mooy gindi ko soob nag ci ñi mu doon woo, ila siraatin mustaqim, jëm ci yoon wu jub, mooy diiney islaam. Ñépp la woo nag, ku wuyu ak ku wuyuwul.
Na mu ko wootee mooy bi mu wootee jëme ci ku gëm Yàlla ak yonent bi te jëfe diine lislaam. Loolu mooy woote àjjana. Ni nga xamee ni kuy woo nit jëme ko ci weddi Yàlla, mooy maanaa woo ko jëme safara. Moo tax mu ne: wa yaa qawmi maa liya ad'uukum ila najaati wa tad'uunani ila naar. Mel na loolu dafa di njomb, loolu na muy amee, mu firi ko: tad'uunani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm. Te loolu woote jëme safara. Wa ana ad'uukum ila al-azizi al-ghaffar.
Kon woo nit jëme ci jaamu Yàlla mooy maanaam woo ko jëme àjjana. Wallahu yad'u ila daari salaam, Yàlla mooy woote jëme këru mucc ga àjjana, ba mu wootee jëm ci ngëm ak topp. Wa yahdi man yashaa'u, mooy gindi ka ko soob nag ila siraatin mustaqim. Loolu mooy xaqiqa. Day woo ñépp jëme ci lislaam, jëme ci mucc, loolu mooy sharia. Wa yahdi man yashaa'u, mooy gindi ku ko soob ila siraatin mustaqim. Ka ko soobul, su fekkee woote sharia bi agsi na ci moom it, moom du gindi. Lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, ñi nga xam ni rafetal nañu jëf ci ngëm gi, ñeel na leen alxusna, pay ga gën a rafet mooy këru aljanna, xadis moo ko ko firee. Wa ziyaadatun, ak ndollant lu ñu leen dollee gannaaw lu bokkut ak dugg àjjana ji kese kese, te mooy nadaru ilayhi taala, kama fi xadisi Muslim. Xadisu Muslim firee na ni alxusna aljannatu wa ziyaadatu hiya nadaru ila wajhihi taala, kama fi xadisi Muslim. Wala yarhaqu, du muur, wujuhahum, seen kanam ya, ñoom waa àjjana, qatarun, benn ñuulaay wutee kanamu waa safara, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kanam yu ñuul ya mooy kanam waa safara. Kon nag waa àjjana qatarun, ñuulaay du muur seeni kanam, loolu day gaaral waa safara, ñoom ñi ñuulaay di muur seen. Wala dillatun, du jéggeene ak njàqare, kaaba, jàq ni yodd yog yoggooral. Ulaika, ñooñu, asxaabul jannati, ñoo di waa àjjana, hum, ñoom, xaaliduuna fiha, ñu fay sax fawul. Walladina kasabu sayi'aat, ñi nga xam nag ñoo fàggu ay ñaawteef, te mooy dañoo jëfe bokkaale. Ñooñu la mu leen di waxal, maa lahum min Allahi min aasimin, mooy xabar ja, waaye dana fi jaarale jumlay li'tiraad. Mu ni jazaau sayyi'atin bi mithliha, payu ñaawteef moom bu ñu ko fayee mooy ñaawteef wu tol na moom, wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kon walladina kasabu sayyi'aat, ñi nga xam ne ñoo fàggu ay ñaawteef, wa tarhaquhum, te di leen jot, zillatun, njaqare, ka'aaba. Zillatu suñu ko firee xeebu teeg toroxte yéppit maanaam la. Ka'aaba, jàq ni yogg, zilla. Ñooñu maa lahum, ñeelu leen, min aasimin, kenn ku leen di musal, min Allahi, ci mbugal ma Yàlla namm ci ñoom, amul ku leen koy tere. Ka annama uxshiyat, day mel na dañoo muure, dañoo solal, wujuhuhum, seen kanam ya, qitaan min al leyli, juz u bu jóge ci guddi, lëndamaayu guddi, maanaam mooy seen ñuulaayu kanam rek, mel ni ki morso guddi lañu ko muure, qitaan min al leyli, ay morso yu guddi, muzliman, yu lëndëm këriis. Ulaa'ika, ñooñu boroom kanam yu lëndëm yooyu, asxaabu naar, ñooy waa safara, hum fiha xaaliduun, ñu cay dëkk fàww lañu buñ ca demee. Wa yawma naxshuruhum, tuddal bis ba nu leen di fang dajale ñoom mbindeef yépp, jamiian. Summa naqulu, gannaaw ga nu wax, lilladina ashrakoo, ñeel ña bokkaale woon ak Yàlla, ñun leen, makaanakum, sax leen foofu ngeen ne, ilzamu, ismu fi'l la bi maana usbut, ilzam makaanakum, nekk leen foofu, bu leen fu jóge, antum yéen, wa shurakaaukum, ak ña doon seeni shuraka, seeni xeram. Nee na fa zayyalna baynahum, nu daal di taqatlee seen diggante ak jullit ñi gëmoon, mayyazna baynahum, kama fi ayati wamtaazu lyawma ayyuha almujrimoon, na mu waxe ci Yaasin ni bu boobaa ñu ni leen beddiku leen tey yéen mujrimoon, yéen yéefar yi, na ngeen séparé wu ak jullit ñi, bu leen bokkateeg ñoom. Wa qaala, wax, shurakaauhum, seeni way bokkaale xeram yi, maa kuntum, nekku leen woon kat, iyyaana taabudoon, nekku leen woon ni nun ngeen daan jaamu kat, mim nañu ko. Fa kafa billahi shahidan baynana wa baynakum, ñu daldi ni Yàlla doy na seede sunu diggante ak yéen. In kunna, naka wóor na ni nun nekkoon nanu, gaafiliina, doon ñu yëgadi la, gaafiliina an ibadatikum, wali seenug jaamu ñeel nu, seenug jaamu nun, seenug jaamu nu day ne ndem jaamu ngeen ne nun,
Loolu yëgunu ko woon. Waaw, aw xeram xanaa ki koy jaamu ko yëg, waaye moom yëgul ni ña ngi koy jaamu aw xeer. Ñu miim ko jaamu leen du woon, ñun seen jaamu yëgunu ko. Hunaalika ne foofa nag ca booba bis tabloo lay nattu wóorliku kullu nafsin bakkan bu ne fa lay wóorliku ma aslafat la mu dawaloon ci jëf nan la mel, lu koy jëriñ la ci tey wala déet lu dul jëriñ. Bis bu ne booba la koy essayé nattu ko foofa mu wóor ko. Waruddu ñu delloo leen ilallahi jëm ci Yàlla mawlaahum may seen boroom alxaqi ka di aji sax. Wa dalla anhum daldi sànku walis leen maakaanu yaftaroona la ñu daan duur, la ñu daan fenal Yàlla ci way bokkaale yi ñu defee ni danañu jariñ, seen jaamu dana jariñ. Ah, loola sànku na, la ñu jàppoon daan ko fen sànku na walis leen, gisatuñu ay asaaram de. Qul waxal ni leen man yarsuqukum kan moo leen di warsagal min assamaa'i wàccee taw wal ardi génnee gàncax, kan mooy koy def? Laa jawaaba xayru kalimatin waaxid, te danañu ko tontu. Amman yamliku samaa wal absaar, wala nga neen waaw kan moo moom dégg ak gis, moo ko bind joxe te bu ko neexee yóbbu ko. Ngeen leen wa man yuxriju alxaya min almayiti wa yuxriju almayita min alxay, ana kan mooy génnee luy dund ci lu dee mu génnee ca luy dund, ni mu génnee cuuj buy dund ci nen te nen amagul ruu, kon lu dee la. Wa yuxrijul mayita min al xay, ana lan mooy kan mooy génnee ku dee génnee ci ku dund? Kii dund ni ki picc mee ganaar gi, li génne ci moom di nen amagul ruux, lu dee la. Loolu ku ko mën, fekk lu dee nga génne ci luy dund, fekk luy dund nga génne ca lu dee. Wa man yudabbirul amra, boo leen ne kan mooy doxal mbiri mbindeef yi lépp, fa sa yaquluuna dañu xalseta wax ni la allahu Yàllaa koy def, laa jawaaba xayruhu. Loolu xam duñu la tontu mukk, kenn na koy def ci mbindeef yi Yàlla rek. Kooku moom réerewuñu ko woon. Seen problème kay mooy defe ne am na leneen lu ñu mën jaamu te jaamu ga di jariñ fa Yàlla dara, te loolooy shirk nag. Danañu la ni Yàlla faqul kon ni leen ba ngeen xamee ni loolu lépp Yàllaa koy def, afala tattaquuna, te ngeen wattandiku ragal mooy ndigalu Yàlla ba tax ngeen gëm bo. Fa zalikum seen defkat buy def yooyu, allahu rabbukum mooy seen boroom alxaqu bay aji sax. Fa maada baada alxaqi, nekkul ci gannaaw dëgg nag illa dalaalu lu dul cànkute. Dëgg bu xasee jeex cànkute rek a des de, te nekku leen ci dëgg, kon fu ngeen ne ci cànkute. Fa anna tusrafoona, nan lañu leen di wëlbatee wëlis ngëm ànd ak barahin yu pro yu wóor yi nga xam ni ngëm moo war di diine nit, nan lañu leen di wëlbatee wëlis barahin yooyu? Kazalika niki ñu wëlbatee ñooñu bëggamuñu, xaqat noonu la saxe kalimatu rabbika sa kàddu boroom ala alladina fasaqu ci ñi nga xam ni dañu weddi Yàlla kafaru. Te baat ba mooy ba mu noon rek lii am mooy la am la anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain, danaa feesal jahannama ci diggante nit ak jinne. Loolee nag comme kàddu gu sax la, yoon wuy tax safara mën a fees fokk a dana am doomu aadama yu ca jaar de. Moom la ni xaqat kalimatu rabbik, sa waxu boroom baa sax nee na fokk safara da koy feesal ci nit ñeeg jinne. Wala mën na ni kalimatu rabbika mooy ni annahum wóor na ni ñoom laa yuminuuna duñu gëm mukk. Kookoot comme Yàlla dogal na ko looloo dafa sax rek. Qul waxal ni leen hal min shurakaikum, est-ce que am na ci ñi ngeen di booleeg Yàlla jaamu xiram, ndax am na ca lee man yabda'ul xalqa kuy tàmbali bind yoon wu jëkk, summa yu'iiduhu topp mu delloo ko, ba tax ñu defee warees na ko jaamu, ndax da caa am? Amu ca de. Qul waxal ni bu fekkee amul, ah allahu Yàlla de moom yabda'ul xalqa summa yu'iidu, moom de dana tàmbali bind bu jëkk awwala marra, dana baamu yoonu ñaareel mooy dana dekkal. Xëy na kon te moo tee ngeen a xam ni kookoo mat a jaamu bo. Fa annaa tuufakoona, nan lañu leen di wëlbatee ngeen jaamu ji ki nga xam ne laa yabda'ul xalqa wala yu'iidu, wacc ki nga xam ne yabda'ul xalqa summa yu'iidu.
Fa annaa tuufakuun. Qul hal min shurakaikum, waxal ni leen waaw, est-ce que am na ci ñi ngeen di booleeg Yàlla ci njaamu, man yahdi ila alxaq, ku mën a gindee jëme ci dëgg, ndax am na ci? Qul, waxal ni bu ñu waxul ni Allahu, Yàlla de moom, yahdi lil xaq, danay gindee jëme ci dëgg, te loolu du ngeen ko miim. Waaw, afa man yahdi ila alxaq, ndax ki nga xam ne dafay gindee jëme nit ci cànkute yóbbu ko ci dëgg te mooy Yàlla, axaqu, ndax kooku moo gën a war an yuttaba, ñu di ko topp di ko jaamu, amma laa yahdi, wala ka nga xam ni du gindiku moom ci boppam, illa an yuhda, lu dul xanaa kay bu ñu ko gindi woon, waaye moom ci boppam moom du gindikul boppam mukk, suñu ko bàyyeeg boppam mu sànku. Ku ci mata jaamu Yàlla. Fama lakum, yéen lan moo leen ñeel? Kayfa taxkumuuna, nan ngeen di atte atte bu yàqu bu dëng boobu, te mooy saxal jaamu lu dul Yàlla. Wa maa yattabiu, du topp, aktharuhum, li ëpp ci ñoom ci seen jaamu xiram googu, topp ñu ca illaa zannan, lu dul njort rek. Dañu roy seeni baay, fekk leen ñu daam seeni maam daan ko def, ñu defe am na njariñ dong, kooku njort rek la. Inna zanna, te wóor na ni njort nag moom, laa yuxni, dadul mën a jëriñ, min al xaq, ci dëgg, shay an, dara. Foo xam ne dëgg lees fa laaj, kooku njortal kese dafa dul sarwi dara, te ñoom ci njort lañu ne. Foo xam ne al matlubu fihi al ilmu al yaqini, kooku laa yuxni fihi zannu shay an. Foo xam ne moom dëggu yaqin lañu fa laaj, njort fa jëriñ dara. Te alaxira yaqin lañu fa laaj, laaju ñu fa njort. Inna Allaha, ndax Yàlla day, alimun, ko xam la, bi ma yafaluuna, ci la ñuy def, te kon da leen koy fay ba mu mat. Wa ma kaana hada alquranu an yuftara min dunillah. Ji alquran ju wel nii ngeen sifaatam yi ngeen gis, yel nekkul di mën a nekk moos an yuftara, deesi ko duur di ko fent, min dunillahi, mu jóge ci kudul Yàlla, kooku munul nekk. Walakin dañu ko wàccee tasdiqa alladi, pour dëggale ko téere ya nga xay ni bayna yadayhi, dawlu woon na ko, jëkkoon ko fii ci àddina, téere Yàlla yi. Dafa leen a dëggal ci dëppoo gi mu dëppoo ñoom ci tawxiid, wane ni tawxiid mooy diine Yàlla, jaamu Yàlla dong loolooy diine Yàlla. Loolu la dëggal téere yu jëkkee, loolu la ñu waxoon, loolu la leen Alquran dëggal wax ko. Wa tafsil al kitaabi, tàqatleeg atte yi ci téere bi, looloot dafa dikk pour loolu. Laa rayba fiihi, sikk sàkka nekku ca, min rabbil alamin. Nee na tasdiq bu jóge ci rabbil alamin, wala wàccee téere bu jóge ci rabbil alamin. Wa tafsil al kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin, ca la jóge. Am yaquloon, déet dañuy wax ni iftaraahu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko fenal, ñu ni moo fental boppam, ixtalaqahu, moo ko duural boppam. Qul, waxal ni leen kon, faatu, andi leen, bi suuratin, ci wenn saar, mislihi, wu yam ak moom, fasaaxaani moom, ameeg balaaxani moom. Kon fent, fexe leen yéen ñëpp ngeen fent wenn saar woo xam ne dana mel ni moom. Kii day 114 saar la andi, nee ngeen dale ko fent. Fexe leen wenn wu gën gàtt ngeen fent wenn wu mel noonu ba xam, comme arab la ngeen di arab, baliix la ngeen di bulaxa, fasix la ngeen di fusaxa. Andi leen, dimbalante leen ci sax. Nee na walaw kaana baaduhum li baadin zahiran la yatuuna bi mithli. Wad'u, te woo leen pour sàkku ndimbal, man istataatum, ku ngeen mën a woo, min dunillahi, ku dul Yàlla, woo leen ko mu dimbali leen ndax ngeen andi wenn saar. Loolu in kuntum saadiqina, su fekkee ni wax ngeen dëgg. Waaye nee na ca Baqara, fa in lam tafalu, su ngeen ko defut, mu teg ca ni walan tafaloo, te kat du ngeen ko def mukk nag, man maa loolu maa leen ko fu doxalal. Fa in lam tafalu fattaqu naar. Waaye bala muy wax jawaabu in, su ngeen ko deful bu ngeen yeboo ragal safara, mu ne bu ngeen ko deful te du ngeen ko mën a def mukk abadan, kon bu ngeen yeboo ragal safara. Walan tafaloo ja di mujisa boo xam ni ba saa taxaw duñu ko mën a def. Bal déet, kazzaboo, dañu weddi, bi maa, ci loo xam ne lam yuxiitoo bi ilmihi, peeguñu ak xamam, xamuñu ko, seetluwuñu ko, te mooy Alquran, xamuñu ko, ñu weddi ko rek. Loo xamul weddi ko nag, foofu la Gàtt idraak yem. Loo xamul rek ni munta am. Déedéet. Loo xamul kay da nga war ni xawma ko daal, àgguma ci, waaye amul ndax xawma ko. Wala ma yaatihim, te dikkalu leen, tawilahu, taawila maanaam mujju xabaar yi ca ne, tëkku yi ci ne, la muy jur ëllëg ak seegut. Kazalika, ni ki weddi googu nag, kaddaba la weddee woon, alladina min qablihim, ña leen jëkkoon, noonu la ñu weddee woon seeni yonen. Waaye fanzur, kon seetal, kayfa kaana, nan la doonoon, nan la nekke woon, aqibatu zalimina, mujjuk ñu tooñkat yi daan weddi yonent Yàlla yi, nañu mujje woon ci alkande. Ah, nañuy pare foofu la ñu jëm. Wa minhum, am na ci ñoom waa Makka, man yuminu bihi, ku gëm alquran ji, koo xam dana ko gëm, Yàlla moo xam ne am na ci ñoom koo xam ne dana ko gëm. Wa minhum, am na ci ñoom, man laa yuminu bihi, ku ko dul gëm mukk, Yàllaa ko xam. Wa rabbuka, sa boroom, aalamu, mooy ki xam, bil mufsidiina, ci ñay yàq, te dana leen pay pay ga yàlla ci ñoom. Loolu ak xëbal la ci képp kuy mufsid. Wa in kaddabuuka, suñu la weddee, faqul, waxal ne leen: lii amali, sama jëf maa ko moom, man lañu koy fay, walakum amalukum, seeni jëf yéen la ñeel, yéen lañu koy fay. Li kullin jazaau amali, ku nekk payu jëfam moom la ñeel. Antum, yéen, bari'uuna mimma amal, dañ ngeen ci li may def, kenn du leen ci topp dara. Wa ana bari'un mimma taamaluun, manit ko dañ laa ci li ngeen def, kenn duma ca topp dara. Nu fàttaliku ni saaru Makka la nuy jàng, te loolu mutaaraka la, loolu mansuuxun la bi ayati sayf, bi nga xamee ni nekk ci dëgg gi mbaa ñu jëf ak yow rekk moo des. Loolu Madina la xewe, xewewuloon Makka. Wa minhum, am na ci ñoom, man yastamicuuna ilayka, ku lay déglu boo dee jàng alquran, da lay déglu di dégg li ngay wax. Afa anta tusmiu summa, ma ndax mën nga fexe ba woy tëx ñi dégg, walaw kaanu laa yaqiloon, doonte ànd dañu di nekk nañu booleeg tëx ga ni duñu am xel itam. Ndax ñu tëx taraas da nga mën fexe ba ñu dégg, doonte dañ caa boole ñàkk xel, duñu setental. Wa minhum, am na ci ñoom, man yanzuru ilayka, kuy xool jëm ci yow. Afa anta tahdil umya, est-ce que yow mën ngaa gindi ay gumba, walaw kaanu laa yubsiroon, doonte dañoo nekk ni duñu gis? Loolu doo ko mën. Ñàkk gindiku gi moo tax ñu niroo ki gumba. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. Inna Allaha, wër na ni Yàlla day, laa yazlimu nnaasa shay'an, du tooñ nit ñi dara dara ci tooñe. Laa yutasawaru zulmu min janibi alwaxidi alqahar, li anna xaqiqata zulm huwa tasarruf fi milki algayri bi gayri idni, wala milka li ahadin maa Allahi tabaraka wa taala, fala yutasawaru minhu zulmu tabaraka wa taala. Dañu ko dàq. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'an. Waaw, laa yutasawaru minhu zulm, walakin annaas, waaye nit ñi ñoom, anfusahum yadlimoon, ñoom ñooy tooñ seen bopp, ñoom ñi jàdd seen ndigalu boroom. Wa yawma naxshuruhum, tuddal bis ba nu leen di fang, bis ba ñu leen di fang dajale, ka an lam yalbasu, dafay mel ni musuñu sax ci àddina, ak lu ñu fa yàggoon yàgg, day mel ni musuñu fa sax wala musuñu sax sax ci bàmmeel yi, illa saatan min annahaari, lu dul benn heure bëccëg képp, ngir tiitu la ñuy gis foofa day tax li ñu paase woon dellu gàtt fi ñoom ba mel na musuñu faa sax. Yataarafuuna baynahum, ñuy xamante seen diggante bu ñu leen dee door a dekkal. Su nee jàng nag xamante ga dem, kenn doot, ndax tiit mu tar ma bu taree kenn dootu xam kenn. Moo tax yooyu yaar yëpp boole nañ ko, bu ñuy door a dekki di xamante, bu tiit mi taree kenn dootu xam sa morom. Kay góor du xamante kii góor la am kee jigéen. Qad xasira alladina kadabu bi liqaai llahi wa ma kaanu muhtadin. Qad xasira, perte na bu bir, alladina kadabu bi liqaai llahi, ñi weddi dajeeg Yàlla ni du am, duñu dekki amut. Wa ma kaanu muhtadina, doonuñu ñu gindi ko. Wa imma nuriyannaka, su fekkee danu la won nag yow, baad alladi naiduhum, lenn li nu leen di tëkkoo ci mbugal, bu ñu la ca wanee dara ci sa dund, am na ci lu ñu la won naam, Bi yow bis mu Badar dara jëkku ko ca. Bisu Badar day premièrement wan nañu la ca lu rëy. Suñu la wanee ci li ngay dund lenn ci li ñu deen tëkkoo ci mbugal, ab baax na. Aw na tawaffayannaka, wala bu fekkee jël nañu la faatu nga ci diggante bi la jëkk ñu bugal leen it, ba tey rek du tax ñu raw, ndax fa ilayna marji'uhum, seenu dellu ci nun dong la jëm si. Summa allahu, topp Yàlla, shahidun, ku seede la, ala ma tafaluuna, ci li ngeen di def. Yàlla moo ko seede, moo koy fay.